Li yonent Yàlla Muhammad indi doy na la sëkk. Alxuraan mënoo koo jeexal. Alxuraan mii di ko jàng te di ko settantal doy na sëkk ab xol. Soo ko fi bàyyee nag ne damay wuti leneen loo xam ne si da nga ne maanaa dama caa bëgg am ca Yàlla. Waaw, am Yàlla day mi ngi gën a gaawe ci li waxi Yàlla. Am Yàlla ngi gën a gaawe ci waxi Yàlla. Bu dee turu Yàlla nga soxla, ñaata turu Yàlla moo nekk ci Alxuraan? Ñaata turu Yàlla moo nekk ci Alxuraan? Su dee da ngaa bëgg a dem tërbi yewu ju aw turu Yàlla, tërbi yewul Alxuraan. Lan moo tax nga bëgg am yëg-yëg bu gën a foor bi ngay am ci Alxuraan, te ca la nga koy amee du waxi Yàlla? Mel ne waxi Yàlla, jeneen wax da ko gën a foor ba tax jooja wax la nga cay yëg doo ko yëg ci waxi Yàlla. Lan moo la dal yow? Garab yii nga xam ne Yàlla ko bindal boppam, wax ne day saafara, lan moo tax mënoo ca jële saafara? Munu kenn naatalal lu dul Alxuraan. Saxaaba yonent Yàlla Muhammad ci Alxuraan lañ mas di nekk ba xëy niñ faatoo, di ko jàng, di ko settantal, di ko yëg, di ko jàng, di ko yëg. Alxuraan loo ci jàng, bu dee ànd naa ko teewlu, bu dee ànd naa ko pas-pas bu dëgër, wallahi lu ko gën a gaaw ci gën laa jege Yàlla amul ci kaw suuf sii. Amul fii ci kaw suuf loo xam ne dana day jegeel waa ji Yàlla. Du ma ne gën a kii, waaye lu ci jege Alxuraan sax la jëmut. Waaw, soo mokkaloon jenn laay rek di ko jàng te di ko seetantal rek doy na la sëkk, ndax li ñu ci jëlee tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Ba noppi yaa ngi def loo xam ne ngërëmul Yàlla moo ci nekk, mooy jàng Alxuraan. Jenn waaye nee na ma li bi ma liggéeyee ab téere, am ku ma woo téléphone ne ma sa téere bi liir naa ko, ma yëg bànneex, muy téere boo xam maa ko bind. Ci laa xalaat ma ne waaw, lu mu bind man nit jàng ko ma cay am bànneex, fa kay fa loo xam ne wax Yàlla la moom. Yow boo dee jàngi wax Yàlla ci boppam, maanaam man mbégte la Yàlla am ci yow. Kenn mënu ko xam, kenn mënu ko xam. Seytaane nag moom mooy def ab liggéey ba léeg-léeg nga defee ne maanaa am na fa war a mën a jaar, man faa gën a am ngërëmul Yàlla ci Alxuraan. Amut ci kaw suuf si, amut, amul ci kaw suuf si. Fas ñu koy fas rek moom moo njëkk a nekk erreur. Fas ñu koy fas ne am na feneen fu ñu war a mën a jaar. Waaw, ak sax léeg-léeg naan mënoo jëriñ ci Alxuraan, fa Alxuraan lu tax mënu ma cee jëriñoo? Wan yoon lañ ciy jëriñoo wudul wa ci yonent bi doon jëriñoo sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya? Julli juróom yi loo ci mën a jële te di ko teewlu, julli juróom yi te di ko teewlu, tudd Yàlla yi fi yonent Yàlla Muhammad bàyyi loo ci mën a jële? Mas ngeen a gis kenn koo xam ne si danaan la maanaam tudd yi yonent Yàlla Muhammad yoroon daan ko tudd, mooy azkaar yi mu yoroon, bala nga koo kii nag da nga nuy tër bi yow. Yooyu yonent bi dafa fay bàyyi gratuit, ñu koy jëfandikoo. Te soo koy jàng te fekk yaa ngi koy teewlu la ca saxaaba yi daan yëg, bu la Yàlla dimbalee, du ma ne da nga yëg loola de, ndax ñoo la gën a rëy ngëm Yàlla, waaye da nga ci yëg dara. Yàlla doonut koo xam ne niñ koy ñàngale yu Yàlla. Sunu Borom moo ne ci Alxuraan fa inni qaribun la wax. Yàlla moo wax ci Alxuraan fa inni qaribun wa ida saalaka ibadi anni fa inni. Loolu dëgg la wala dëgg? Dëgg la. Fa inni qaribun la wax, dëgg la. Jamono bi nga sujootee yaa ngi ko jege. Aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Bu la neexee léegi nga jege Yàlla, mooy di sujoot te fekk yaa ngi koy teewlu. Yaa amanu wa xuliqal insaanu daifan, mooy dañoo bind doomu aadama mu néew.